Sëriñ Mourtada Kébé, président directeur général Nasrul Muminin garab ak gàncax, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum faj ak taxawu nit ci ay aajoom ba borom bi defal ko ci ndimbal. Moo xam dangaa soxla kaaraange wala ay muslaayu cat, bët wala làmmiñ, wala sax nga soxla jaaro buy dox ci wàllum kaaraange, bayre, ubbeeku, xaalis, koppar gu bari lool, ba ci yaram buy tëju wala si yaatiin. Waaye tamit góor gu néew kàttan ba jaxle ci sa bopp lool, ñoo ca gaaw. Yamul foofu de, Nasrul Muminina garab ak gàncax moo mën ci hémorroïde, ndoxum siti wala jigéen ju mënul am doom ak mbooleem xeetu jàngoro yooyu. Bu fekkee danga am jafe-jafe ci sa bopp wala sa wàllum liggéey wala ci say mbir, kaay ma dénk la, ba ci sax ñaar ñu bëggante, gaawal jokkoo ak ñun ci 78 445 04 79. Teg ci nag, bu fekkee dangaa bëgg a xam sa tabiya, sa biddiw, say sarax, gratuitement lañ la koy defal, doo fay dara. Nasrul Muminin, ndimbalal julit yépp, ndimbalal julit yépp.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ci noonu nag la Fodé daal di kontaan lool bi nga xamee ne député boobu jox na ko xaalis boobu muy 2 millions. Bi mu waxtaanee ak moom, gën a am kóolute ak yaakaar gu rëy ci moom. Fodé yéemoon na ko lool nag, ndax xam-xam bu sellee noonu, bu gaawee noonu, lu jafe woon la gis ci jamono. Taxoon na nag mu amoon yéene boole kook ay nit ñi nga xam ne xam na ne ñoo ko sut ci wàllu dayoo ci mbirum garaati àddina yi, maanaam ñi nga xam ne ay nitu nguur lañ te muy liggéey ak ñoom wala muy jëflante ak ñoom. Ndax ñu ci bari dañuy bëgg ay soxla yoo xam ne dañuy bëgg ku leen ci ñaanal wala ku leen ci defal ay saafara, waaye nag gis sëriñ bu ko man daf leen a jafe. Ba tax na moom député boobu doon na am mébét ngir képp ku mu xam ku baax man ko boole ak Fodé moom. Waaye itam teggiwul tànkam, wéyaloon na mbirum doomam jooju nga xam ne moo demoon ci gaal yi, gisatuñu ko woon diiru 2 at, ba ñu foogoon ne faatu na, te Fodé dimbale woon ko ci seet boobu mu ko seetaloon, xamal ko ne ko moo ngi dund. Noonu la toppee action yi ci ambassade bi, moom ak baayu xale bi nga xam ne mbokkam la, frère am la. Bañ ci doxee ay jéego ba ñu jàppal leen bis bi nga xamee ne ci la ñuy bàyyi xale bi mu génn. Waaye ndeysaan, bi xale bi génnee ba jógee ca réewu naar yooya, ñu jëlal ko vol ngir mu ñibbi ci Sénégal. Ba ñu ko gisee dañoo jooy, ndax dafa jeex takk, changé lool. Fa ñu nekkoon ca prison boobu, daanaka yàq nañ leen yaxet, façon métital ak torturé bu ne def nañ leen ko. Xale boobu sax ndeysaan, bi mu ñibbisee deful une semaine seen kër, ndax dafa ñëw tàmbali di waccu deret, di neer, sonn lool. Hôpital ba defu fa une semaine, dal di wàcc liggéey. Mu nekkoon lu métti, nga xam ne ñoom bu ñu deful woon effort di seet ba daje ku mel ni Fodé, konoon xale boobu dootuñ ko gisati ba ilaa yomi diin. Ndax mbokk moo xam ne dafa disparaître, gisoo ko, boo ci deful benn jéego, amaana mën na bañ a dee de, waaye mën na am dem na lu yàgg door a faatu, te ba muy faatu day fekk mu trop tard. Nga xam ne dañuy jàpp ne rek dee na, fekk bañ koy jàpp deewul, moo ngi dund, waaye ci diggante bi ci la faatoo, ndax mbir yi nga xam ne moom la dund ci diggante bi. Noonu la mbir yi demee woon. Waaye 2 millions yooyu bi nga xamee ne Fodé jël na ko, andil ko frère am bi, waxtaan ak moom ay projet am. Frère bi ca saasa dafa tàmbalee nangul Fodé li nga xam ne moom la doon wax, nangu itam la ko soxnaam waxoon, ne ko Fodé mii de magam jëmm la, loo xam ne jël na décision def ko, am na lu tax. Mu xam ne kon Fodé li mu doon wax lépp dëgg la. Cheikh nag tàmbali di waxtaan ak Fodé, di ko laaj mbir yi ngir Fodé leeral ko. Waaye Fodé da ko xamal rek ne ko mbirum baatin la boo xam ne sunu borom moomu ko yenkee, mu ñëw ci man, mu dikkal ma, ndax xam nga ne lii musul bokk sama dund, sama programme àdduna itam mbir yi bokk ci woon, waaye dafa nekk loo xam ne Yàlla moo ko tudd ci man, kon mënuma ci dara. Ba Cheikh sax mag gi doon na essayé di ko seetloo ay mbir yu bari ngir mu koy seetal, waaye Fodé daawul nangoo seetal kenn. Ñi fa daan ñëw di ko fay ngir mu leen di seetal, ñooñu noona, muy maire bi ak député bi, ku ci nekk dala ko defal guddi fanaanoo ko ngir ñu wan ko mu gis. Waaye teewul changement tàmbali naa am seen dund. Niki noonu itam ki nga xam ne mooy mag gi di Cheikh, Fodé jël 1 million bi may ko ko ngir mu tàmbali ko yeesalaat kër gi, ndax kër ga ñu dëkkoon Néeg dafa jafe woon ba noppi kër gi daal di ràpp lool, ay wanag yu baax sax amu fa. Nga xam ne ndeysaan Cheikh kontaan na lool, ndax Fodé itam ku tabe la, lu mu am mbokkook ay mbokkam. Xëy na loolu tax suñu borom jaare la ko ci moom wërsëg bu bare. Noonu nag la Fodé tàmbali di tabaxaat, moom frère am boobu tàmbali boog di yeesalaat kër gi, di defaraat lépp loo xam ne lu war la ngir mu def ko ci kër ga. Bi si di dem, ki nga xam ne mooy député bi, ku mu xam ku baax boole ko Fodé. Léeg-léeg ñu jox ko 5 millions, léeg-léeg ñu jox ko 10 millions. Xaalis bu takk boobu defar na ci kër magam boobu di Cheikh ba terrasse ko, defar ko mu nekk kër gu mucc ayib. Mu jàppale Cheikh, ubbil ko atelier bu mag ak machine yoo xam ne daf ciy liggéey. Niki noonu itam lu mu waroon a defal soxnaam mu defal ko ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne itam mooy jabaru Cheikh ji. Nga xam ne soxna soosu dafa nekkoon ku baax, ku ko daan jàppale ba dara dul dara. Ay doomam itam ak doomu mbokkam moomu di El Hadj, ñoom ñëpp mu di leen taxawu, amatuñu benn jafe-jafe, manquétuñu dara ci seen wàllu njàng ak seen wàllu solin. Nga xam ne daal koñ ba tàmbali nañoo gis ne Fodé sunu borom may na ko wërsëg, seen dund commencé naa changé. Lu bés yi di dem, mbir yi di gën a yokk. Noonu lañu ko nekkee doon ko dundee. Cheikh itam am mbégte loolu ak kontaan ak itam yaakaar gu rëy goo xam ne dafa sotti ci magam mbokkam moomu di Fodé, di rakkam boobu. Nekk noonu itam soxna Fodé si amul woon benn jafe-jafe. Noonu lañu weyle woon seen dund. Waaye Cheikh dafa proposé woon Fodé ngir mu takk soxna, ndax jot na, jot na sëkk, suñu borom may na ko wërsëg bi, te itam seen dëkkuwaay bi yaatu na. Daanaka appartement spécial la fa Fodé am ak ay doomam. Kon jaadu na maanaam ñu am mu am soxna soo xam ne day ñëw jàppale soxna si ne ci kër gi ba noppi ñu fondé seen famille. Waaye kam ca taamu woon moo tax Fodé yéex a am soxna. Da ca taamu woon soxna soo xam ne maanaam rakku soxnaam la, soxnaam bi gaañu, ndax Fodé soxnaam dafa gaañu. Waaye dafa am rakku soxna Fodé soo xam ne Yàlla dafa def moo Fodé jubóowuñu woon. Maanaam Fodé bi muy takk ki nga xam ne mooy soxna soosu taxuloon ñu juboo. La taxoon ñu ñàkk juboo mooy moom dafa àndul woon ci sëy bi. Xëy na la ko waraloon mooy dafa xamul woon Fodé, waaye bi mu demee ba ca biir ànd na ca. Waaye nag biñ ko bëggee may Fodé, Fodé d'accordul woon. Waaye soxna soosu itam ku bëggoon mbokk la. Diiraale sëram boobu gaañu, daan na def at mi wala ci ay bis yi wala ci weer yi, daan na ñëw Kaolack di seet ci ki nga xam ne mooy doomu mbokkam yi, di leen seet. Léeg-léeg mu indi leen ay yére, léeg-léeg mu indi leen dara, ba xale yi sax dañ koo miinoon ba yaay lañ ko daan wax. Soxna soosu nag Yàlla da koo nattu mu amoon borom kër, borom këram décédé, waaye amul doom. Boobu ak léegi nag daanaka amaguloon borom kër. Dafa nekkoon doon def wàllu commerce di liggéey, ndax ñoom Dakar lañ dëkk, waaye seen famille dëgg Kaolack lañ nekk. Waaye moom ak sëram boobu gaañu woon di jabaru Fodé ji, ñoom ñaar seen papa moo amoon kër Dakar. Nga xam ne sëram boobu Dakar lañu ko jëlee andi ko Kaolack mu sëy si ci Fodé avant muy gaañu. Kooku nag xale yi itam moom lañ bëgg seen papa takk ko, waaye Fodé itam bëgg ko, ndax bëggu da forcer loo xam ne bëgg ko. Ndax Fodé day nit koo xam ne lu mu bëggul rek danaan carrément li bëgguma ko. Waaye nag pare woon na pour dem jëli ko andi ko Kaolack, wuutal ko place, uuf ko mu yor xale yi. Bëggoon na loolu, waaye bëggul woon nag muy nekk soxnaam. Loolu compliqué woon na, même ndaw si nangul woon loolu. Waaye bi mu demee ba gis ne occasion la ngir mu dëkk ak ay doomam, ay doomi mbokkam, mu nangu ko ndax xale yi. Waaye itam yemut ci loolu, mu nangoo sëy ak Fodé. Waaye si Fodé moom nangul woon sëy bi, ba Seex sax xawoon na caa mere Fodé, ndax Seex dafa bëggoon Fodé takk kooku, waaye Fodé moom bëggul. Comme Fodé kilifa la léegi te magum boppam la, ñu bàyyi ko rek mu nekk ci li nga xam ne ci la nekk, ndax sëy itam kenn du ko forcer. Xëy na dina dox ba gis ku mu bëgg ñu may ko ko. Waaye li gënoon a rafet te gënoon a noppale moom muy takk ndaw si nga xam ne rakku jabaram la woon, comme ça dina mën a uuf xale yi. Waaye teewul Fodé moom am na ak soxna soosu jàmm te juboo na ak moom. La doxoon seen diggante lépp jeex na ndax xale yi. Waaye nag fexe na ba waxtaan ak moom ba jëli ko, mu bàyyi liggéey bi mu amoon Dakar ñëw Kaolack, mu wutal ko fa place boo xam ne restaurant la, muy jaay ay togg, nekk Ci xale yi mu wutal leen appartement ci biir kër gi boo xam ne moom ak xale yi ñoo ko bokk. Léegi xale yi nag dafa mel ni seen yaay dafa ñëwaat ci kër gi. Dañoo dëkk ak seen rakk yaay boobu, moom mi nga xam ne mooy Yuusu ak Adja. Comme defaraat nañ kër gi mu nekk ay bâtiment, soxna si daal di dëkk ci benn bâtiment bu mag, moom ak xale yi. Ki nga xam ne itam moom mooy soxna seex gi, moom daal di dëkk ak doomam El Hadj. Waaye teewul ñoo ngi doon dund dund gu tey. Soxna soosu juboo ak soxna seex si lool, ñu juboo, seen nekkin rafet, seex uuf leen ñoom ñaar ñëpp. Soxna si di xëy di liggéey, di wàcc, di surveiller xale yi, di leen toppatoor, di veiller ci li nga xam ne mooy seen éducation, taayeelu ci benn yoon. Noonu la ñuy woyalee seen nekkin, doon dund, amuñu woon benn jafe-jafe. Ki nga xam ne itam moom mooy Fodé, benn bés la jot benn coup de fil boo xam ne, maanaam appel boo xam ne moo ngi jógee présidentiel. Kenn ci kilifa yi nekk ci wetu président bi daal di koy xamal ne ko président bi moo la soxla audience bi sàngam, ndax député sàngam moo ko boole ak yow. Fodé am ci mbégte loolu, tàggu Cheikh, waxtaan ak moom, daal di waaj dem Ndakaaru. Ba mu demee ba gisante ak président bi, la woon ay itam yépp mu wax ko Fodé. Ya nga xam ne dafa soxla ñu xool ko, Fodé ne ko bis sàngam dinaa la ko xoolal. Président bi ne ko léegi li mu bëgg mooy nga féetee si Ndakaaru, gën ñoo jege si. Fu ko defee bu ñu la soxlaa rek dina fekk nga disponible. Dinañ la wutal immeuble boo xam ne Yoof la nekk. Wax ko ni immeuble bi tudd ak ni mu mel. Immeuble boobu bu cher la boo xam ne nguur gi ñoo ko moom. Président bi daf ko ko abal, jox ko fa benn suite boo xam ne dafay dëkk, wutal ko ay jànq ak booy yu koy taxaw ci ay soxlaam. Bu ko defee Fodé day tëju nekk fa di liggéey, du am benn jafe-jafe. Noonu la mbir yi demee woon. Fodé ñëw Ndakaaru Yoof. Bi mu ñëwee itam sàkk woon na ci ki nga xam ne mooy président bi ngir mu dimbale ko ñu transféré doomam bu jigéen bi nga xam ne mooy Adja, ñu transféré ko njàngam mi, maanaam jëlee ko fi nga xam ne mooy Kaolack, andi ko Ndakaaru, ndax léegi mu continuer di jàngee Ndakaaru, mën a jege baayam. Donte ne Yuusu moom garaawul, mën na nekk ak yaayam Thiès ak Cheikh mi nga xam ne ak El Hadj mi nga xam ne mooy doomu Cheikh bi magam, ñoom ay morom lañ, mën nañ di ànd. Waaye Adja moom ndeysaan, papa ji daf ko bëgg lool, gëmewu ko, moo tax bëgg na mu koy jege comme mën na yàgg Ndakaaru. Noonu lañu lijjantee mbir moomu nu mu gën a gaawee ba Adja moom ñëw ci wetu papam, doon dund nag dund gu neex, ndax amul woon benn jafe-jafe. Lépp lu mu yittewoo woon, jànq yooyu ñu ko wutaloon, muy ñaari jànq, kenn koo xam ne dafay ñëw di nettoyer di dem, ak koo xam ne moo yor wàllu togg yi, moom 24 heures sur 24 dafay nekk. Soxna si nga xam ne nag moo yoroon wàllu togg yi moo ngi tuddoon Véronique. Moom nekkul woon jullit, waaye dafa doon liggéey ci wàllu nettoyage la doon liggéey, wàllu ménage ci présidentiel bi. Ñu andi ko foofu mu nekk ca immeuble ba di liggéey ak ki nga xam ne di liggéeyal ki nga xam ne mooy Fodé. Waaye nag nekkoon soxna su wow bët, boole ci itam taaru lool, taar bu jéggi dayoo, soxna su rafetoon lool nag, nga xam ne moo yoroon wàllu lekk gi ak yu nu mel. Beneen soxna si moom daanaka du am accès sax di yéeg ci kaw, moom nettoyer rek la doon def. Su paree li muy def yépp daal di wàcc dem jibi. Ki nga xam ne mooy Véronique moo fay des. Booy bi nga xam ne mooy liggéey itam moo soxna soosu, su noppee moom mooy nekk ci buntu kër gi di garder guddi gi. Ki nga xam ne nag moom mooy Véronique, moom soxla yi Fodé doon am moom la ko daan yónni mu koy doxal. Waaye Fodé bi mu njëkkee ñëw ci immeuble boobu ba installé wu ba ñu indi ko fa ba wan ko yépp, ba mu gisee soxna soosu di Véronique la daal di taqali ko ak sagoom, xemmem ko lool ndax taar bu rëy bi nekk ci soxna soosu ak itam teey gi ak silwise gi ak dal gi. Waaye nag taxul mu xam jikkoy soxna si, melokaanam rek la xam. Waaye ki nga xam ne mooy soxna si moom am na benn suite bu nekk ci digg bi, foofu la daan dem di fa fanaan. Waaye bu Fodé soxlaa day sone rek mu ñëw, mu wax ko li muy teewoo, mu dem wutal ko ko, andil ko ko. Ki nga xam ne mooy Adja moom dafa dëkk ak papa ji, ku nekk ak sa chambre, ndax moom mooy wéttali papaam. Ñu doon dund loolu. Léegoo léeg ki nga xam ne mooy Fodé dal di envoyé mag ji Cheikh xaalis bu takku ngir yenn soxla yi. Mën naa ne daal ci diggante bi sunu borom may na leen wërsëg lool, ba seen mbokk ya nga xam ne ñoo nekk bitim réew, seen frère yooyu di seen doom bàyyi sax Ñoom ñii ñeewatuñu leen, ëppaleetuñu leen dara. Booy xool sax ñii ñoo leen ëppale fi mu toll nii, muy Fodé ak magam ji. Ba tax na lenn ci mbokk yi nga xam ne wanoon nañ leen ginnaaw tàmbali nañoo ñëw nànk-nànk, benn par benn. Léeg-léeg ñu gis nijaay joo xam ne ba ñu ko gëjee gis ak léegi kenn xamul kañ la. Léeg-léeg ñu gis bàjjan wala yumpaañ goo xam ne ku yàgg la woon, koo xam ne ay at a ngi nii gisuñu ko, mu jékki-jékki feeñu leen, ñëw seet si leen, dox mbokk gi ca Yàlla. Noonu itam la Cheikh moom mi nekk Kaolack, moom ak doomu Fodé ji nga xam ne mooy Yuusu, ak doomam ji nga xam ne mooy El Hadj, ak soxna si nga xam ne mooy rakku jabaru Fodé ji gaañu woon te mooy yaayu xale yi, ak ki nga xam ne itam mooy soxnaam, ñoom ñëpp ñu nekk foofa ca Kaolack di dund. Waaye soxna si Fodé si moom yaram bi dafa xaw a sutante, maanaam dafa wérul, daanaka day tëdd ko jug rek. Des fois sax bu ko tawat gi daanelee, ki nga xam ne moom mooy yaayu xale yi di rakku jabaru Fodé ji gaañu te mu dëkk Kaolack léegi yor xale yi, kooku moom mooy ñëw di ko jàppale ci kër gi, di ko toggalee, di ko dimbale bu baax ndeysaan. Nekk ko laabir lool, laabir lool ndeysaan. Doxinam ak waxinam ak ay jëfam rafet lool ci nekkinam ca biir kër ga. Waaye ndeysaan li ñuy wax rek, benn bis daal la toog ki nga xam ne mooy jabaru Cheikh bi, malaise daal di koy daaneel ay ngoon. Fekk boobu soxna soo sax génn na, xale yi newuñ fa, nga xam ne Cheikh rek moo fa nekk. Moo gaawantu jël ko dugal ko ci taxi yóbbu ko hôpital moom soxnaam soosu. Waaye malaise boobu balaa moo def 24 heures soxna si daal na ñàkk bakkanam. Noonu Cheikh daal di jooy ndeysaan, daal di xam ne ñàkk na ku rëy ci moom, soxna soo xam ne daf ko muñal nekk ak moom ba dara dul dara, soxna soo xam ne itam moo ko jural benn doom bu góor boobu di El Hadj, soxna su baax soo xam ne uuf na ko, uuf rakam, rafetal nekkinam. Bi mu ko tiimee da doon jooy rek bi ko médecin yi confirmé ne dafa faatu, mu nekkoon lu daw yaram lool. Noonu la Cheikh daal di jëlee téléphone am woo Fodé, xabaar ko lenn ci mbokk yi. Fodé bi mu ko yëgee dafa daal di tiit, daal di ne ko soxna si dafa wàcc liggéey, looy wax nii? Allahu akbar, daal di tudd Yàlla. Mu nekkoon lu daw yaram lool ndeysaan. Fii lañu yemale épisode 8 bi, ñu jox leen di daje épisode 9 bi ci lu yàggatul dara incha allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.